Yi gërëm leen, sant leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen groupe bi di Suñu Média. Ñuy amaat mbégte ak kontante di leen dégtal seen actualité de la semaine, comme niñ koy defee dimanche bu jot su waxtu bi jotee. Tey nag seen actualité de la semaine, lu ci gën a fës mooy dinañ leen ñëw jox leen lim coronavirus bu ñu am ci dimanche bi. Buñ ci jógee rek, dinañ daal di jàll ci actualité politique. Ki nga xamante ni moom moo di président Macky Sall daal dina amaat mu doxal réew mi ci 3 weer gannaaw bañ ko votele waate li nga xamante ni moom mooy état d'urgence bi. Ñi daal di desani ci xibaar yi, wàllum Pape Bouba Diop, policier bi nga xamante ne dañ ko dàq ginnaaw ba mu sukkalee jawrinam bi di Serigne Modou Kara. Ñi desani ci xibaar yi, gannaaw bu ñu dégloo bàkk bi, ñi taaxeelu tuuti, ñi daal di ñëw fësal lu gën a fës ci semaine bi. Comme niñ leen ko waxee seen njëlbeen, mbokk yi, ginnaaw bañ leen nuyoo, sant leen, gërëm leen, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen site bi di Suñu Média. Tey nekk dimanche, ñu fas yéene leen a dégtal seen actualité de la semaine comme niñ koy defee dimanche bu jot. Tey nag wopp bi fu mu toll ci Sénégal di coronavirus, def nañ 2239 tests, wante gis nañ ne 290 ñoom ñoo ci ñëw amee wopp bi di coronavirus. Wante li leen jaaxal ba jaaxal mooy cas grave yi dafa daal di yokku. 42 cas grave ñoom lañu moom la ñu yeewaale tey, ak six personnes yoo xamante ni daal di nañ ci wàññeeku. Ñoo ngi leen di ñaanal fu ñuy jëm, yàlla na leen gënal fii ñu jugee. Ñu daal di desani ci wàllum politique. Ki nga xamante ni moom moo di président Macky Sall daal dina amaat li nga xamante ni moom mooy état d'urgence gannaaw loi boobu noonu ñi daal di modifier, def ko 69 29 di 29 avril 1969. Président Macky Sall daal dina amaat li nga xamante ni moom moo di état d'urgence ci 3 weer. Moom mooy daal di def loo xamante ne ni moom mooy jël ay ndogal sans dem fi nga xamante ni moom mooy fële ci Assemblée nationale. Ñi daal di desani ci actualité politique, ki nga xamante ni moom moo di président Macky Sall moo ngi xamal askan wi nañu des di gëstuwaat bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne ni moom moo di wàllum wopp bi fu mu toll ci réew mi. Fu mu toll nii, l'heure est grave, comme niñ ko daan waxee. Deuxième vague bi dafa ñëwaat ak doole, ba tax na nag moo ngi sàkku ci askan wi yëpp nañ daal di sàmmonteeg digal waa kër docteur. Ñu daal di dem ca Touba Mbacké. Ki nga xamante ni moom mooy xalif général des Mourides daal dina jox ndigal kii di Makiou Faye nekk fii ci Dakar, muy xamal rek askan wi nañu daal di sàmmonteeg ndigal waa kër docteur, di takk masque yi gannaaw ñoo daal di ñëw ci juma jooje di Masalikul Jinaan. Gannaaw loolu rek nañ daal di respecté li nga xamante ni moom moo di raxasu yi, ak tamit buñ duggee ci biir juma ji, sorolanto bi nañu respecté niñ ko waxee. Xalifa général des Tidianes Serigne Mbaye Sy Mansour moom tamit daal dina def benn point de presse ginnaaw barki démb, ginnaaw ba mu wootee presse bi, ñu daal di janoog moom, muy xamal askan wi rek ne feebar bi nekk fii nii du dara lu dul mbas boo xamante ni Yàlla suñu borom moo ko wàccee, leneen mënu kaa dindi lu dul ay sarax ak i ñaan ak i wàcce ay kaamil ci réew mi. Gannaaw bam si jugee tamit, moo ngi yeesalaat ñëpp ci askan wi rek nañu daal di jëflanteeg li nga xamante ni loolu la waa kër docteur daal di digle. Ki nga xamante ni moom moo di Pape Bouba Diop, policier bii nii daal di sukkal joorina bii di Serigne Modou Kara ginnaaw bañ ko dàqee. Serigne Modou Kara daal dina ci àddu ay kàddu, nee na nag ñoo ngi koy menacé, di ko tuumaal, di ko wax lu nekk, wante amul lenn loo xamante ni dëgg la ci. Kii nag dafa ñëw daal di ko sukkal, ñi daal di ko rajee. Balaa rajee am na lu waroon a am gannaaw ñoo kaa dàq, ndaxte tëb dàq nit ki ci postam, loolu amul fenn fuñ ko bind ci loi bu Sénégal. Ay sanction nag mën na am. Ñi daal di desani ci loolu, gannaaw loolee ci la ko Bougane Gueye, njiitalu groupe des médias, daal di recruter, daal di ko yóbbu ci groupe am bi ñuy wax Boy Gates Corporation SA, daal di ko jël ba pare nag di ko fay comme niñ ko daan fay fële ca police bu mu nekkoon. Ñi daal di des ci xibaar yi, ñi defoon ñaawteef boobee fële ci Almadi, gannaaw ba ñu defee li nga xamante ne nii moom moo di seen soirée party ci moment état d'urgence bi ñu njëkkoon a def, kii di Dame Amar daal di nañ ko tëj 6 weeru kaso pour mu daal di fa tëdd. Ñi daal di wéyali suñuy xibaar ba léegi rek ci wàllum actualité, ki nga xamante ni moom moo di soxna si di soxnaay Diop Iseg, daal di dañ ko daal di porte plainte. Après ñi daal di ko téye. Gannaaw bañ ko téye nag, Mujjee nañ ko bàyyi, wante ñoo ngi koy suivre ci wàllum judiciaire. Ñi daal di wéyali xibaar yi ba léegi rek fi nga xamante ne ni moom moo di suñu réew mi, wopp bi fu mu toll, ku ne xam ne ni état d'urgence bi fii ak le 12 la war a jeex. Non, 12 jours la woon, donc daal di nañu yegg si cëppaandaw ga ba xam ndax président Macky Sall day daal di jëlaat yeneen ndogal. Loolu nag ñoo ngi ko ci xaarani, loolu la suñu yéenekaay bi daal di xamle. Ñi daal di wéyali li nga xamante ni moom moo di xibaar yi. Président de la République monsieur Macky Sall moo ñuy xamal ne wopp bi tey jii nii fu mu toll yéeme na lool, donc l'heure est grave. Moo tax am na décision yoo xamante ni nee na mënul ñàkk ci réew mi. Ñu jeexalee actualité bi ci ki nga xamante ni moom moo di Mbaye Peex, moom tamit daal dina wax ci xalaatam ci wàllum vaccin yi. Nee na vaccin yi, comme que président Macky Sall moom moo daal di njëkkoon a raxasu, daal di tamit njëkk a wane nu ñuy takkee masque yi, daal di njëkkee lépp loo xamante ne ni rek ay digle la ci moom, moo ko njëkkee fële ca palais. Donc vaccin yi bu ñëwee nañ ko daal di njëkkee ci moom. Loolu nag ay kàddu Mbaye Peex la. Lii mooy seen actualité de la semaine. Sant leen, gërëm leen. Lii moo gënoon a fës ci actualité de la semaine. Di leen jox dig daje ba dimanche bi di ñëw ci seen beneen actualité. Jërë ngeen jëf.